Waaw, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Mon ami.
Naby Vision.
Combat bi duma ko dénkaane. Man nga def commande émission fu la neex ci àdduna bi, fu la neex rek demal nga laqatu commandé ay émission, duma ko dénkaane, damay ñëwaat toujours rek teg ko ci yoon. Yàlla dafa def nag tey dama jagadi, donc ça m'a donné du temps à écouter. Déglu naa la ba nga ne dem nga palais, ñu taaj la ba ca ginnaaw ak ginnaaw ak ginnaaw, nga jël sa chaise ñëw ne ko bërëj ci kanam pour ñu gis la, pour waa ji nga jàkkaarloo ak moom, kooku di Macky Sall. Te nee nga aussi bi nga jëlee parole, say wax laay wax de, nee nga bi nga jëlee parole da nga ko ne yow da nga soxla ñu jàppale leen Grand Yoff. Loolu tamit maa ko déggal sama bopp, kenn waxuma. Dégg naa aussi ci sa vidéo yi, même vidéo yi ba gars yi dagg nañ ko sax ba rafetal, nga ne nga assumer, j'espère bien que Amadou Sall sa xarit la. Yow Ajjuma Diallo laay waxal ba léegi, Ajjuma Diallo laay waxal, waxuma keneen ki, Ajjuma Diallo laay waxal. Nga ne Amadou Sall sa copain la, waaye mosu leen siq ay joxante xaalis. Daanaka yow sa copain ak Amadou Sall moom, yow ndaanaan nga, Amadou Sall ndaanaan la, da ngeen di ànd rek, ñaari ndaanaan di ànd. Waaye yow yaa leeral ne Amadou Sall dafay ñëw di génne xaalis di may ay nit Grand Yoff, di ko def Parcelles, di ko def Pikine, di ko def fu ne. Nga ne ba ci Europe, ñun xamuñu ban Europe ngay wax de, waaye ñun bokkuñ ci, ndax ñun nekkuñ ci loolu. Waaye yow sénégalais yi laa bëgg ngeen am tuuti ak dégg-dégg. Gëm ngeen ne waa ji Mamadou Adjuma Diallo mii kii, gëm ngeen ne waa ji Amadou Sall dem na Grand Dakar, Grand Yoff ak ay millions di ko may ay nit, te waa ji moom bëggu ci dara, musu ko may dara.
Naby Vision.
Xam nga man dinaa la wax dara, nee naa la man dafa am modèle boo xam ne moom mooy dox sama kër, ñëpp xam nañ ko ci àddina. Parce que en fait li ñu wax crime bi gën a mag ci àddina te ñu koy wax te ñu koy fàttali mooy fen. Nee nañu fen dafay yëngal aras, parce que ku ragalul fen du ragal a mooy Yàlla, du ragalu rey nit, du ragal a sàcc, du ragal dara. Moo tax fenkat nga jar koo ragal. Yow sénégalais yi lay laaj, yéen gëm ngeen ne waa ji daje na ak Amadou Sall, doomu président Macky Sall, ak milliards yi ñu yor yépp? Démb rek laa dajeeg benn waay de ndeysaan, benn tëggkat sabar boo xam ne vraiment nee na moom Amadou Sall sax ak Macky Sall mooy loolu, mais nee na ñëpp ñëpp a ngi jël seen wàll, donc moom tamit il allait prendre sa part. Nee na loolu rek ma ci dugal, fekkee ma ci boole, dama doon jël rek li nga xam ne moo ci sama wàll. Adduna bi yépp xam nañ ne Macky Sall ak Amadou Sall ñi àndoon ak ñoom yépp, li ñu leen di accuser en commun mooy luubal, mooy jël xaalis, ñu may leen xaalis wala ñu may leen ay terrain. Waaye yow nga ne yow malaaka nga, da nga set wicc, yow da nga ànd ak Amadou Sall. Léegi Adjuma Diallo, dafa am loo xam ne dama bëgg rek ma fàttali la ko tuuti. Yow am na loo xam ne peut-être comprendre loo ko, man dama lay xaw a defaral tuuti. Yow recruteur de nervi nga, yow ak beneen mbër mële ñu naan ta li mujjee ci turam bi ta la ta.
Naby Vision.
Moom it tuddoon nañ ko fi, xam nga ki ñuy wax. Temps yi nag dafa raar, daf la gën a muus, mu raar, bëggul ñuy waxate ci moom, mu raar. Waaye seen dossier dama ko yor. Yéen da ngeen xamul ne li Amadou Sall doon def, dinaa la ko wax tey, monsieur Adjuma Diallo. Xam nga Amadou Sall lan la doon def? Amadou Sall dafa daan dem di recruter ay nervi, di jox ay nit pour ñu recruter ko ay nervi. Ba pare, à un moment donné, papaam wóoluwul, wóolootul woon nit ñi nga xam ne ñoom lañ doon jëflanteel à distance. Parce que avant ni ñu doon def, dañuy jox nit ñi xaalis à distance ne dem leen recruter ñu. Waaye dañoo gis ne loolu doxul. Donc loolu moo doon déplacer Amadou Sall ci boppam, muy dem ci gox yi di gisee ak yéen directement, di jëflante ak yéen directement. Dof Ndey d'accord na ne lekk na, Siteu d'accord na ne lekk na, ñépp ñi dajeeg Amadou Sall d'accord nañ ne lekk nañu. Waaye yow nga ne yow rek ci àdduna bi, ci Sénégal yëpp, yaa dajeeg Amadou Sall te lekkoo dërëm. Sénégalais yéen ñi am xel laay bàyyi ngeen xalaatal seen bopp. Li ci des nag maa ngi ñëw, maa ngi yow marquage à culotte la. Dinaa la duma ba justice yegg si, ma génnee évidence yi. Lu bari joxe naa ko ba pare, jox naa leen ko bari, waaye ma génnee lépp lu ma yor teg ko ci kaw table bi, comme niñ ko defee woon ci Jérôme Bandiaky. Ñu jël la sifaaye la, teg la sa place. Du ñu bàyyi ay nit rey 83 personnes ci Sénégal. Tey ngay ñëw nga ñuy jaay benn waa Pastef foofu. Tur bi sax mosaguma koo dégg. Am na waa Pastef bu mu ñuy jaay foofu Grand Yoff.
Naby Vision.
Bu leen jënd loolu, mes frères et sœurs.
Et ce jeune de Pastef qui veut la mairie, bul jaxase sa bopp ak Siteu mi, loxoom dafa takk deret. Boo jaxasoo ak Siteu mi, doo dem fenn. Dama leen koy wax rek, dama koy fàttali nit ñi toujours. Nee naa leen, ku bëgg a dem, dëggalal sa bopp, ñun dinañ la jàppale. Ñun ñoo ëpp Siteu doole, ñun ñoo ëpp Siteu doole. Waaye boo leen fi toogee bëgg a associé ak Siteu mi, ba koo setal pour rek seeni ay privilège, pour am ay mairie, wallahi di ngeen daanu te dina leen yóbbaale. Dina daanu moom, mais dina leen yóbbaale aussi. Focus leen sur l'essentiel, bàyyi leen associé avec des malfaiteurs. Dégg nga ko sax, ñëw na, nee na waa Pastef boobu bu ñëwaan Grand Yoff ne day taal, da koy bàyyi mu taal parce que ñoom ñoo bokk Grand Yoff. Mais ce gars-là, est-ce qu'il est normal dans la tête? Est-ce qu'il pense qu'il parle à des personnes avec des cerveaux fermés? Siteu, dinaa la jox tuuti man ci sama cursus, sama jaar-jaar. Gis nga, Yàlla dafa def tey, par exemple ci parti bii ñuy ne Pastef, nga dégg rek ay nit fii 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 fële. Loolu Yàlla moo koy def. Waaye je vais te dire que lu jot di nga ko dégg. Ubbil say nopp rek nga bàyyi xel. Lu jot rek di nga ko dégg sa biir nopp bi. Ñu ngi ñëw ci kanam tuuti, pareeguñ ci yow. Waa salaamaaleykum wa rahmatulah.
Modou Mbaye, ku mel ni Modou Mbaye ak sa papa Bécaye, il faut ngeen arrêté
Naby Vision.
ci yenn yi di défendre la ñoo xam ne kenn waru leen a défendre. Yow Zarko daa am ku taxaw ci Assemblée nationale accusé ko ne nervi la,
Yenn liggéey yi nga xamante dañ koy bëgg def pour
moo gis am na ay preuve. Benn da ngay dem na ànd ak Zarko ci ne defu ko, ilaa nga tax jàpp sa njàmbur, mais mënoo taxaw pour bëgg a waaxu justice bi naan ay Zarko waa buñ ko am na buñ ko tegee waa Grand Yoff, Grand Yoff dana demee neen ak leen den du demee neen. Ku fi Zarko bu fekkee dafa def loo xam ne si dafa jar jàpp, dañ koy jàpp. Ku génn di ci manifester wala dara, dañ lay jàpp, duma la ba nga bëgg a dee, ànd ak moom yóbbu la ci kaso bi. Réew mi réewum droit lañ nekk. Mbër mooy lan? Lamb mooy lan? Te ba buñ tegee teg ko ci yoon, kenn du leen teg si yoon. Lan mooy lamb? Kii dem ci làmb ji di bëre ji ak kii xëy yor bureau itam puus dem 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 marché wuti lu mu am, benn la. Ak kii jal jalu fëgg jaayam jaay, wala kii ubbi bitigam wala magasin di jaay, wala kii dem bureau, benn la. Liggéey la. Daf ci am ñoo xam ne doyloowuñ leen Yàlla jox ci làmb ji, dañ leen doon recruter ñu nekk ay nervi fii. Lii leer, ñoom ñëpp a def déclaration, xam nañ seen bopp. Luñ gën a def affaire di gën a feeñ. Am nañ ay feeñagul lépp, am nañ ay ponkal ponkali mbër ñoo xam ne tey bu ñu leen téye dañ man yaakaar naa ne sa waay xeeb na yu mel noonu, te ñu doon recruter lañ bokk. Dossier bi lépp mi ngi ci góor waa gouvernement bi ñu téye, ñi yor wàllum justice ñi ngi téye lépp. Ku ci war a dem wuy ji da nga wuy ji. Modou Mbaye, arrêté di génn di menacer kenn naan ay buñ ko jàppee dëkk fenn du yëngu, fenn Grand Yoff du yëngu. Doomi Grand Yoff ñoo doon génn di manifester wu di wax leen naqari.
Naby Vision.
Zarko bu defee dafa def luñ ko war a jàppee, force dañ koy jàpp teg ko si yoon. Moom lan lay mbel mbeli, lan lay njëkkante waañ la ko accusé du moom. Nee na dim def conférence de presse après annulé na ko, taxaw di xalaat lan lay xalaat, du moom. Nee na du moom kay, na toog déglu justice. Dossier bi mi ngi dox, mi ngi roulé normal. Modou Mbaye, bàyyil di ar état bi wala justice jël ay dogal ngay taxaw di wax. Yow ak mbërum làmb ak commerçant kii dem bureau yam, ku ci dëkk bi ku ci teguwul ci yoon dañ lay teg ci yoon. Mënu leen a menacer kenn. Zarko bu su defee lu jar jàpp dañ koy jàpp yóbbu ko kaso bi, xat pono du tàkk, xat du damm. Keneen ku ci wax loo ci war a wax wala nga doxe ci noo ci war a doxe wala nga yàqal ci kenn, dañ lay jàpp jël yóbbu ci kaso bi, duma la ba ngay bëgg a dee. Gis nga révolution bi dañ koo def xeex ci ay bakkan, ñu bak ñàkk ay bakkan. Duñ dikkoo fii ñu di ko caaxaane ci ay menace wala dara. Yéenay lan ba ku ñu wax ngeen di menacer ay buñ ko jàppee Grand Yoff yëngu nangam nangam, dara du yëngu, tekk la dëkk bi di def. Da ngay wax ay Zarko, am na ñu gën a pire Zarko, barke alxuraanu karim, ci mbir mi am na ñu pire Zarko ay mbër te danañ génn ñu doon woo ay yeneen i mbër. Appel yi nga yëpp nañ dem gaar danañ ko génne, gaar nañ ko génne. Appel yi ñu ngi fii, ay ñu pire ay mbër di woo ay di leen ci woo ci ay manifestation. Ki nga naan mooy sa doom nday te doon bëree bu yëggul, am na mbiram dana génn. Toogal déglu rek.
Naby Vision.
Toogal rek dana déglu. Bi muy def déclaration ci làmb jooju ne dana def déclaration, après ñu dem mu def déclaration naan li tàmbale béréb sangam ba béréb sangam sama bakkan laa ci gar ak nangam nangam ak la xew ci ginnaaw bi. Ñun kenn mënuñoo menacé. Ñun Macky Sall lañ xeexal 5 at, jële ko ci réew mi, jële ko, takk ko yóbbu fële 2019 ba 2024 dañoo xeex ak moom, takk ko yóbbu Maroc. Réew mi jóg pour defaru, ngeen ay mbër. Lan mooy mbër? Mbër bu dee entraîné wut doole pour dem ca laam ji bëri, mais du pour nervi ñu koy jox ay fetal muy rey ay nit wala yooyu. Arrêté yow Modou Mbaye di wala sa papa, ay état bi jël ay position ngeen di jéem a divertir nit ñi ak di leen xupp, mun leen xupp kenn. Muy Zarko, muy mbër mu ko mag a ci am barke alxuraanu karim, ku ci sa loxo laal ci mbirum xale yi dee, danañ la jël ñaf la ci kaso bi. Réew mi wéy, dara du xew, dara tus du xew. Merde waaye man am na yoo xam ne doo bëgg sax nekk ngeen di wax quoi, willaay da ngay bëgg dëddu yenn réseaux sociaux yi, mais doo ko man sax saar yi quoi. Zarko bu ñu ko jàppee ci kaso bi lan mooy xew? Mu naan ay fu mu di yóbbu Grand Yoff, fu ko état yi mënut a yóbbu. Bu bëree daan moo ay mbokkam ñooy lekk xaalisam. Mu dee jakarta yi ñu ko génne, ñu ko jënd, bi ñu ko jëndee ñu ngi ko jox ñëpp a ngi fi.
Naby Vision.
Tudd man du ma tudd menn mbër sarse la, mais dañ ne la Modou Mbaye yow mënoo ta tee bu Zarko loxoom taqee wala Ada Fass loxoom taq wala Siteu loxoom taq wala Papa Sow ak Boy Niang, kenn ku ci mënoo tee ku ci sa loxo taq mënoo kenn mënta tee ñu dem ci yoon. Nañ ñaan Yàlla seen loxo bañ cee taq ñoom ak ñoom ak seeni mbokk, loolu mooy li gën a wér.
Mooy ñëw si Zarko, ndax démb dégg naa ko muy ubbi gémmiñam di wax. Newoon na leen vous allez payer tôt ou tard, ndaxte du ngeen ay gor. Yéen xaaju mbër yëpp, la majeure partie ci mbër yi duñu ay gor, ndax tey lépp lu ngeen mënti nekk tey, ah, seen kase egg ay millions, ah, ay millions yu dul jeex. Yàlla ak askan bi, surtout ndaw ñi, ñoo dem stade di ko feesal, di rayante, di jaayante, dégg nga, di xeexante seen biir, ñi def ay soog di dee. Te bu ngeen fayee ko seen million, seen biir kër la yem. Loolu rek waroon naa tax tey bi Macky Sall toolee ci rey ndaw ñi di leen massacrer, ngeen ànd ak jeunesse bi te xam ne tey Macky Sall dem na bàyyi leen fi. Mais defu leen ko, da ngay dem ba palais toog fa, yéen traître yi fa demoon, dégg nga, di bàkku ci kanamam, ànd ak moom, dégg nga, di ko jàppale muy massacrer askan bi, waaw.
Naby Vision.
Yow Zarko, jarul ngay jéem a justifié wu, parce que dafa am ay preuves, les faits sont là. Fii nga toog naan ku sa bàyyi soxla woon, xam nga ku sa bàyyi nekkoon ci xeex, dégg nga, ah, di wax di jàppale Amadou Sall, da ngay génn xeexle ko, dégg nga, waaw. Ngir lan? Ay jagataay yu leen di jox ngir ay millions, ani millions yooyu? Ah, man damay toog sax naan man, ah, di xalaat quoi jamono boobu, est-ce que 25 000 francs kuñ koy fay chaque jour war naa tax nga jël arme di rey sa maanaam say moroomu sénégalais, di rey sa moroomu doomu aadama? Ana xaalis boobu? Jeex na. Ku fi nekk Sénégal, xam nga ku génn de, ku génn sax na la jëli, ku fi des Sénégal dina la jëli. Jëlul sax ngeen di taxaw di justifié wu. Du ngeen ay gor, waaw, du ngeen ay gor de, waaw. Léegi nag lu waay di def dafa war a sóoraale ëllëg, sóoraale loolu ëllëg, ëllëg agsi na, kenn mënu fee réer. Li député bi wax, damaa ànd ak moom te yor na ay preuve am, dina ko génne, di nga dem répondre à la justice, yow Zarko.
Naby Vision.
Say li ngay wax dawul suñu yaram, parce que ay réewande ak arrogance bu metti nga.